Jamono ji ku ne ci àdduna bi, ku ne ci réew mi, rawatina mbokk jullit yi, ñu ngi koy waajal. Ku ne tabaski nag ne xar, xar jafe lool jamono ji, ba tax na ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy way jëfandikoo yi am nañu njàqare, am nañu jaaxle ngir gën a mun a ñoŋal seen tabaski ak seeni njaboot ak seeni soxna. Ba tax na ñenn ci askan bi ñi nga xamante ni ñoo ko yittewoo am nañu njàqare ci tolluwaay yi ak wàccaay gi ak jafe-jafe bi nga xamante ni ñoo ngi koy dund, te bés bi daanaka li ci des bareetu.
Te benn benn xar ñëwul nekku fi. Ah, man de li xool Yàlla tiit naa de, maa ngi jaay xar de, ma ñaan ma la jaay manka de, waaye tiit naa lool de. Ndax jullit moom warta ñaan li nga xam ne lu luy tiital moroomi jullitam. Moo gën a wóor. Gis nga, teel a jóg fagaru daal moo gën. Waaye may xaar xar yi dinañu bëri wala duñu bëri, loolu man du ma ci basé. Képp kuy jullit ngay bëgg leen kii, boo amee daal moyen ñëwal jënd sa xar nga dem. Marché nag boo ñëwee, xam nga boo demee tiis, am na nga xam ne dañuy ñëw jeesneer, am na nga xam mbase, am na nga xam ne ñu seet. Mais yow boo demee jeesneer dañ ne taa nangam lay jar. Mais sa bët xar loo fi ñëw bët prix bu ne mi ngi fi. Mais nag xool li nga xam ne sa prix ngay seet. Am ñuy jar 200 000, am ñuy jar 30 000, am ñuy jar 180, am ñuy jar 80, mais 80 ba ren sax bëriwul. Mais dama lay waxal rek, marché moom boo ñëwee teel a jënd daal moo gën.
Ci ne bëgg a bëggal say njaboot. Ñii ay way jëfandiku lañu, ñii ay commerçant lañu wala ay commerçant. Ginnaaw tëj-tëj frontières yi nag bokk ci li nga xam ni moo tax xar gën a jafe, waaye xar gën a manqué ci réew mi. Mi ngi ñëw wala ñëwul, cher na lool, te sax kenn mënu kaa teg bët jamono ji. Ñenn ñi di dem ba naan taxe yi ñu leen di taxé dafa cher lool ba jéggi dayoo. Lan moo di saafara si? Gouvernement bi war na ci addu, askan bi war nañ ci addu, ñoom itamit gën a fagaru, waaye gën di waajal bés bi ni mel, rawatina tabaski gi ñu dëgmal.
Xar ren étape par étape lañ koy indi. Bu jógee frontière Mali par étape lañ koy def. Am na ñu ne saisir seen oto 3 millions fay nañ ko. Moo tax ren xar ku la ne day yomb, day yomb, waxul dëgg. Xar ren du bëri te day cher. Xar étape nga dàq fanaan guddi, dox dox ci fanaan guddi, bëccëg nga nëbb sa xar. Suñ la fekkee boori Mali ñu fourrière xar sa xar yi. Léegi ministère bi keroog dem na mu ni frontière ubbi nañ ko. Xool bañ ko ubbee ba léegi 5 fan. Benn oto wàcc fi Kahone tey. Kahone mooy numéro 1 Sénégal. Kahone Missirah ñooy numéro 1. Mais benn ñetti fan benn oto wàccagul. Xam nga loolu day kamaan. Ah, man de li xool Yàlla tiit naa de. Kahone Missirah ñooy numéro 1. Mais benn ñetti fan benn oto wàccagul. Xam nga loolu day kamaan. Ba tey lay xëy wala suba mu feeñ. Te benn benn xar ñëwul nekku fi. Ah, man de li xool Yàlla tiit naa de, maa ngi jaay xar de, ma ñaan ma la jaay manka de, waaye tiit naa lool de. Ndax jullit moom warta ñaan li nga xam ne lu luy tiital moroomi jullitam. Moo gën a wóor. Gis nga, teel a jóg fagaru daal moo gën. Waaye may xaar xar yi dinañu bëri wala duñu bëri, loolu man du ma ci basé. Képp kuy jullit ngay bëgg leen kii, boo amee daal moyen ñëwal jënd sa xar nga dem. Marché nag boo ñëwee, xam nga boo demee tiis, am na nga xam ne dañuy ñëw jeesneer, am na nga xam mbase, am na nga xam ne ñu seet. Mais yow boo demee jeesneer dañ ne taa nangam lay jar. Mais sa bët xar loo fi ñëw bët prix bu ne mi ngi fi. Mais nag xool li nga xam ne sa prix ngay seet. Am ñuy jar 200 000, am ñuy jar 30 000, am ñuy jar 180, am ñuy jar 80, mais 80 ba ren sax bëriwul. Mais dama lay waxal rek, marché moom boo ñëwee teel a jënd daal moo gën. Ku ma déggal, teel a jënd daal moo gën. Doo gis fi dara. Fi benn coggal moom numéro bi mu wàcce fi man tey, bi mu wàcce bee mooy taxaw bee moom maa ko moom bee bi nga jëkk taxaw. Tegal coggal bi nga taxaw bee boobu lañ wàcce tey, boobu laa wàcce tey fii.
Ñii am nañu njëg waaye gisuñu ay xar yu ñu mun a bégale seeni njaboot. Lan moo di saafara?
Mbaali fees dara, mais xar amul, xar amul. Ñu ngi yaakaar dana am, mais amul. Waaw, amul moom. Bu yeboo nag nga yor mën a jënd, demal jënd si teel. Waaw, tant sens la rek, mën naa ñëw, mën naa ñàkk. Waaw, ku yeboo di jënd, demal nga jënd. Ku yor léegi sa xaalis, demal nga jënd. Ku toog nag naan dina am, dina am, ah, man ngaa jaar kaw de. Xar amul, xar amul. Xar bu doon ñëw, ñëw na, parce que diggante bi li des ak Tabaski mooy loolu. Xar mënu fee ñëw ba ñëpp daj. Gàmbi amagul. Dakar dara duggut fa. Fii rek la yem, Kaolack fii la tuuti tuuti di ñëw fii, lii jàll dara ba fii dañ fi toog boog naa fi boog léegi maa ngi ko def 6 jours. Oto romb ma jógee nii xar xar. Kon affaire bi xaw na doy waar lool. Waaw. Ñu ngi wàcc ci terrain bi di ñëw, mais du ñu am.
Dañuy ñëw ci terrain pour jënd si, mais gisuñu xar. Ku gis xar doo mën a jënd. Dañuy ñëw ba ci terrain fii pour wut si xar, mais dañuy ñëw lañ doon par rapport lañ doon jëndee ak bu ren amul. Xar bu ñu la doon jaayee daaw 120 000, ren dañ la ko jaay 175 000, 200 000. Xam nga kon amul. Léegi nag xar boo ko jëndee dem nga ne da ngay wutiwaat yow loo am doo am loolu bu dem transport bi xam nga day sonn.
Parce que gi ñu dëgmal, ñii am nañu njëg waaye gisuñu ay xar yu ñu mun a bégale seeni njaboot. Lan moo di saafara si ñii di ko waajal ak ku nekk ak ni nga koy waajalee? Ngir waay nañu xool ni ñu mën a def ngir ku ci nekk mën a bégal sa njaboot ci njëg yi ak ni ñu war a mën a def ba xar yi mun a dugg ci biir réewu Sénégal te du ñuy am benn jafe-jafe, benn tolof-tolof ci mbir mi ni mel. Ndax kat tabaski feetu jullit ci la te dafa am solo ci askanu réew mi, rawatina mbokk jullit yi. Lii nag yéen a ko mën a dégloo ci seen YouTube bu am solo bile.